Nii.
Yow foo dem wut fa xarit.
Am na combat de, amaat na combat de.
Ñaari combat la.
Ah.
Ñaar la am.
Ñaar moo kan ak kan?
Double Tyson ak Baye Mandione.
Double Tyson. Kon sama ñaari boy lay bëreel, sama Double Tyson sama boy la, maa ko yoroon.
Sa ñaari rakk lay bëre.
Ah non, Baye Mandione moom maguma ko.
Xaaral ma ñëw, xaaral combat bi jeex. Kaay kaay. Xoyantaan ngoog, king baa ngi nii, king bi. King of the Gambia.
C'est le king of the Gambie. Roi des arènes baa ngi nii.
Roi des arènes, yëngal nga fi de, bëgg naa la xoyantaan.
Maa ngi sant Yàlla bu wér.
Yaa ngi ci jàmm.
Di jël ci yonent bi rek. Di gërëm suma ñaari waajur. Di gërëm waa axlu lamb yëpp. Di la ñaanal jàmm Lamine. Di sàkk sew ñaan. Di la bëggee bu baax, di wax ne kontaanati nañ. Ñu santaat Yàlla beneen yoon. Buñ la gisee. Di la ñaanal rek. Yaa xam li nga bëgg. Yal na Yàlla defal la ko. Tey fekk ngeen ci lu ñu sawar muy làmbu Sembereng. Lii moo ñuy dundal ñun. Lii moo yëngal li yëngu ci ñun, lii moo ko yëngat. Di la ñaanal nag baax, di ñaanal suma sëriñ Cheikh Mamadou Lamine Jim Ndiaye. Yal na Yàlla xare ko àjjana, yal na deeri noflaayam ci barke alxuraan. Di wax ne waaw, gars yi nañ dal rek, lii làmb la, du dara.
Nañ dal, lii làmb la. Nga ni dañ la fekk ci làmbu Sembereng. Lan mooy différence am ak làmb jay am ca Adrien Senghor wala làmb jay am ca terrain gaal?
Waaw, luy différence bi mooy làmb jay am ci terrain gaal gi ak ji am ci Adrien Senghor moo nekk fii. Parce que fii doo fi gis dóor, simple rek la. Simple bi ñuy dund nag, mbapat boobu tey am na fu spectacle di am, Babou Ngom nekk fa, mayen ndeb di ci côté bi, da nga gis ñu dundoon làmb démb sax dinañ wàcc ci làmb. Foofu la ñu toll tey nii, moo tax géew bi mel ni mu mel, ñëpp wàcc, waaye nañ dal rek.
Nañ dal rek. Beneen affaire bu ma ci seetlu, nga jàpp ba pare sa adversaire jàpp, arbitre sifflé. Lan moo tax combat yëpp defuñu ko noonu?
Waaw, xam nga ku ne ak ni ngay ñàkkoo. Xëy na bu ne làmb joboote ne tey nga monté ay combat roof, monté ay combat simple, teg mbapat. Mbapat bi gën a naa ko andil ñi bëgg mbapat, roof bi nga ne naa ko andil ñi bëgg roof. Loolu moo tax làmb yu ñëw ñaari làmb, parce que monté nañ ay combat, mu am ay drapeau, mu nekkaat mbapat. Loolu moo tax mu ñëw roof ak sëgg.
Mu am roof ak sëgg.
Kenn du mer daal ci gàttal.
Maanaam dañoo bëgg amateur yi fi teew yëpp ñu satisfaire leen.
Ku ne gis sa bopp, ndax man tey bu ñu doon bëree bi may dund man, roof moo ma gën a lu ma mënta am.
Moo tax jóg nga wane sa bopp, fecc nga lu rëy.
Feccaguma nag, gars yi ñoo ko yàq. Mbër bi ñëw dama dëkk rek, gars yi yàq fecc bi.
Kooku kan la ki la doon dëkk?
Gaynde.
Moom yéen ñaar est-ce que lamb la?
Ah.
Yéen ñaar lambu jaadu la wala?
A seetal rek.
Ah, man kay xaw ma, parce que moom xaw ma ko.
Loolu moo tax nga xam ne jaadu. Yow Lamine Lutte TV wala du Lamine, li nga def ci làmb xamoo gaynde nga bëgg ma boole.
Xaw ma ko vraiment. Non, boolewuma leen, daf leen a tëkk, daf laa tëkku. Ma ne est-ce que yéen ñaar lamb ju jaadu?
Non, jaaduwul, du làmb bu jaadu. Fi ma toll woon ci àll ba, fi ma toll woon foofu la toll, day ñëw na fexe yegg si rek dal ak jàmm. Boo ko gisee ni muy doxee ci biir gaay sax da ngay xam ne kookoo la, yegg seegul, amul combat yu bëri fii.
Mais daa mel ni phénomène la nag, parce que jóg na ñëpp yuux.
Non, jog ñëpp yuuxu moom maa ko def.
Bi muy ñëw kay
Waaw, am nga booy tooñ ku la man, booy tooñ ku la man, nit ñi dañ la yàkkamtil xay. Bi may taxaw di ko xaar noonu, xam nga lu ma bëggoon? Bu ñëwoon jeex na, kenn du ko saañ.
Noo koy def?
Ma sul suma ndey ji ma jur, bu ñëwoon làmb ji jeex na.
Da nga koy daan.
Bu yàgg.
Ma nga ne leen ba léegi di yëngu.
Ni ko rey naa ko bu yàgg.
Da nga koy dóor.
Waaw, dama koy rey naa ko bu yàgg.
Bu naa def nag, roi des arènes du doxee noonu.
Déedéet, dama lay wax ne bu ma dëkkoon rek ñu bëree tàng tàng ni ko woon daan naa ko ba dem.
Ok, bu ñëwoon da nga koy daan.
Waaw, gars yi xam nañ loolu sax, moo tax bii ñëw rek dama ne nii rek gars yi taxaw, may xaar mu agsi, bu agsi rek ñu bëree.
Nga wan ko ne du ma sa morom, maye ko.
Man fuuf ko man sa maa ko man.
Ana Double Tyson?
Ah, mu ngi seen dëkk.
Avertir na la de.
Dégguma ko.
Ci man la ko waxee, nee na bu ngeen bëree mu duma la, mu daan la, soo ngeen xeexee mu duma la.
Waaw, bëree door la ñu wax de, man damaa ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam.
Mu ne mu ngi ko dee.
Est-ce que wuute bokk na ak adversaire yi nga doon bëre? Parce que moom géant la, macha Allah, am na doole, taxawaay bi tamit macha Allah. Njool na, macha Allah, te am na doole.
Waaw, man awma doole, waaye damaa yàgg ci ren bi.
Nee na nga Bëggul na nga daan bëree nag nga bëree ko, moom bëggul lool.
Damaa yàgg ci ren bi. Ah, man li ma wax rek da lambu dami la. Ndoxtu bu baax rek ma puus beneen, ndoxtu bu baax ma puus beneen. Man noonu laay bëree ba mooy ma bàyyi bëree. Du ma saax saaxee dara.
Sa digganteeg Double Tyson doo ci saax saaxee dara.
Ku dul Double Tyson sax du ma saax saaxee dara, ndoxtu par ndoxtu.
Ñaata combat nga am instant bi yoo war a bëre?
Ñaari combat.
Sa digganteeg Baye Mandione.
Waaw, su bii paree rek sama digganteeg Baye Mandione la Sénégal.
Kii boobu combat.
Bëgg a ñëw jox leen ay ciseaux, jox leen lañset, jox leen coupe ongle. Ngeen dagg lu ngeen bëgg a dagg, ma daan Baye Mandione ñib si.
Eh, révélation. Nee na dana indi coupe ongle, ciseau, lañset, paaka, jaasi, lu ñu jox mu dagg lu mu bëgg a dagg, mu daan Baye Mandione Sénégal ñibbi si gàmm. Ciseau, lañset, coupe ongle.
Lan moo tax indi woo ko fii?
Ah, man dag waxuñ ma woon ma dagg sama wey di da nga fàtt.
Kon yow da ngay yar wee, boo ñëwee ñun la dagal nga.
Man du ma yar wee, man athlète la, du ma yar wee, man mosuma yar wee. Man lamb ci lay dund bët bu set. Évidemment maa ngi bëree, nu ma yare wee. Mbër bu ñu wax dagal sa wee rek doo mbër.
Seen arbitre bi kap naa ko may casquette.
Waxal ci Ali Kale ji nga.
Arbitre bi lay waxal.
Digganteem ak Baye Mandione Sénégal lañ koy bëre.
Baye Mandione ko moom.
Eh, déggal bu wuli.
Waaw, wuli am nga Baye Mandione la faral nag. Sénégal yéen da ngeen yomb sot.
Yéen ñett.
Yéen grand yi moom da ngeen doy waar.
Man moom du ma sot.
Man moom bu ñuy bëree 5 fan maa ko man, maa ko man. Kii man Baye Mandione sax maa ko man.
Lundi ba vendredi.
Dama koy daan, Baye Mandione maa ko man.
Te nga bañ a duggati ci mbooju Baye Mandione.
Baye Mandione maa ko ëpp seytaane fuuf.
Baye Mandione mi ma gis fan yi passé. Laa ilaha illallah. Baye Mandione mi ma gis fan yi passé. Li muy liggéey. Yuu, ay boobu combat ko.
Anniversaire ba gars yi dañoo wax rek mu jooy.
Non, anniversaire ba gis na ma ñoo nga foon.
Xaaral ba ma ñàkk de. Foo ñu fekk rek ñu ngi ñàkk.
Xaaral ba ma ñàkk nga doog a commencé. Ñun xamuñ loolu.
Dégg nga ma xaaral.
Xaaral xaaral, loolu naa ñëw. Nga ne lan?
Xaaral ba ma ñàkk.
Fan la koy waxee?
Ay waay yow, Baye Mandione loolu la lay wax de, xaaral ma ñàkk, xaaral ba ma ñàkk. Na ko koy daan mu ne moom nu mbëru xaaral ma ñàkk.
Lamine, comme bu Sénégal len tegul, est-ce que bu nu baale Baye Mandione mën naa bëre ak ak moom fii Gambie?
Waaw, question bu am solo.
Mu ne.
Mu ne Sénégal bu fekkee tijji wuñ wala huis clos, promoteur bi nangu koo def foofu, bu ñu baalee Baye Mandione, est-ce que pare nga pour bëre ak moom fii?
Waaw, suba suba. Billaay wallaay wa taalaay, amuma time boobu. Man aw man takkuma ngembu Bissau, takkuma ngembu Mali, takkuma ngembu Côte d'Ivoire, takkuma ngembu Sénégal. Xam nga ngemb lu ma takk, ngembal mbër mi. Fu ne laa mën a bëree. Foo xalaat daal ne nan nañ fa tëgg laam, promoteur bi gis si boppam, ma gis sama boppam, pare naa pour bëree fa, am feneen.
Baye Mandione, yaa ngi la nga waxoon, yaa ngi ci wax ba léegi, ay erreur rek lay def.
Baye Mandione léppam erreur la. Xam nga waxoon naa ko nit ñi bi ma commencé di wax ak moom, ñu jàppee ma comme dof. Waaye bi combat bi jeexee, borom xam-xam yi téye nañ loolu, da ko firi benn par benn. Na Baye Mandione léppam erreur la ji ma waxoon noonu. Lan moo tax combat bi amul erreur? Baye Mandione léppam erreur la, ay defam erreur la. So combat boobu dama ko doon tooñ, duma ko daan.
Mais kon combat bi yow bi mu passé, est-ce que rëccu woo sax lan moo tax gars yi sauvé wuñ combat bi, ngeen bëre ko biir Gambie, ñàkk a dagg wee bañoon a nekk problème?
Xam nga yow Lamine, combat boobu li ma ci def ak li ma ci ñàkk ak li ma ci liggéey ak li ma ci bëggoon, aw ma ko ci combat bi. Dama am naqar, barke alxuraani karim, billahi wallahi wa taala.
Parce que bi ma lay jël si entraînement ak jour combat bi moom, ba nga sumee koo changement, da nga gën a nuru xale.
Dama am naqar. Xam nga tey mbër bi nga defar jàkkaarloo tey, même pas 2 mois wala un mois, combat bi des lu mat 2 mois wala un mois nangam, mu ñëw, ay technicien lay indi, mu ngi lay xool préparation physique ak yow ni nga toll ak loolu yëpp. Loolu neexul nëbbu, boo toogee day feeñ. Waaye distance bi jàkkaarloo amul dara amul nag, soo bëgg a réer mbër foo nga koy réer. Man xam poids boo mën a indi ci làmb, déedéet, loo bëgg a indi, indi ko.
Nga kii do fut dina jàpp ko nan di tel mbër la booy bi nan di tira de lu loolu maanaam nan di lu am solo lay wax. Barke Mohamed, pour man wërul mais wër na.
Du ma naan tey, damay jéem a naan nandu la rek, ndax damaa yàgg ak ay mag. Te boo xoolee su ma jàkkaarloo Foos ak Baye Mandione, li mu waxoon ak après jàkkaarloo bi biñ simmeekoo ñi gars yi dekk ñi waxaatul loolu.
Baye Mandione da nga koo merloo ba jour combat bi, donc ay Baye Foos yooyu moom boo ko waxatee xam naa ne seen làmb du egg.
Danaa ko wax sax lu paase Baye Foss, bàyyi lu ma dugg Sénégal ba ànd ak giite ngaas gi.
Sénégal nga koy fekk ruube.
Ay yóbbu wàcc ñoom Tafa Gueye, marché Dior, Orsel, Colobane, dem Sandaga. Jël gaay yëpp. Ñoom Baye Fall. Refal.
Waaw. Réfane. Waa Réfane dañ lay jàppale.
Laa ilaha illallah booy. Booy Refal ñoom Baye Fall.
Nangal.
Baye Fall ak Jili. Ali Fall Ndanda. Booy damaa dugg foo na man booy bab sulaa nag yow it.
Yow yow sa waa dëkk kaay génnal. Bawal bawal la moom da koy nëbb.
Yow ni nga ponkale yaa xawantaan mu nekk roi des arènes, yow loo nekk Sénégal.
Moom bawal bawal la mais da koy nëbb.
Astafurlah. Waaye boo kii du kuy.
Nëbbu ko loolu moom.
Kii waay.
Non, nëbbu ko ki ñoo bokk dëkk. Non, nëbbu ko.
Ok, léegi fi may ñëw ak yow en tant que roi des arènes, combat royal ba Modou Lo Ama Baldé, lan nga xaar ci combat boobu?
Waaw, ñun dañu tuuti lool ci firi ay combat Sénégal ndax dañoo jiitu juddu ci làmb.
Ñan ñoo leen jiitu?
Ñoo jiitu juddu ci làmb. Li ñu wax ci rek, ñu wax suñu xalaat rek. Bañ ko ñu jéppi. Mooy làmb la joo xam ne ku ne mën na daan sa morom ndax ku ne am na gëm-gëm bi. Làmb la joo xam ne man leer na ma leer yàlla ne maa ngi koy wax rek nag pour wax rek, waaye bu ci kenn jàpp dara, man Ama Baldé gëm naa ne moo gën a bëgg Modou Lo làmb ji. Li tax ma wax ko nag, sama xalaatu bopp, bul yëkkati wax ji muy rëy.
Ah, dana wax ji li nga wax daa rëy de.
Sama xalaatu bopp, xam nga lu tax?
Dara gënu ko rëy.
Mooy Modou daa dégg roi, Ama déggu ko. Léegi Ama nekk gën a féetee Modou xale te yàgg a topp Modou. Sama xalaat rek laa wax de, yàgg dëkk Modou. Dama yaakaar ne mbër nag boo ko yàgg dëkk, bis bu ngeen janoo, dama yaakaar yaa ko war a gën a bëgg. Ni ma jàppee sama bopp rek, loolu rek moo tax ma wax loolu. Waaye nag luy xew yàlla moo ko xam, lu ci am yàlla moo ko xam, ku man yàlla moo ko xam, waaye ku gën ci yow na la yàlla may ndam.
Ñoom ñaar seen bëre, yàgg ngaa seetaan seen combat, kan nga jàpp ne moo ëpp bëre bu sew?
Ñoom ñëpp mën nañu bëre, waaye Modou daa bëri saay saay de, daa bëri caañ-caay de Modou. Ñoom ñëpp nag mën nañu bëre. Waaw, waaye Modou daal daa bëri caañ-caay.
Maanaam Modou ëpp saay saay.
Déedéet, waxuma la loolu de.
Ko ëpp saay?
Ñëpp mën nañu bëre, waaye Modou daa bëri caañ-caay.
Ah, luy loolu, Modou daa bëri caay caay, Ama bëriwul caay caay.
Ah dégg, ñoom ñëpp da nga ma ne ku dàq bëre, may la ñoom ñëpp mën nañu bëre. Xam nga wax naa la loolu mu jeex. Modou daa bëri caañ-caay. Xam nga caañ-caay ak bëre ba léegi nit ñi xàmmeewuñ leen. Est-ce que xam nga ne mën nga def benn acte boo xam ne day niroog caañ-caay te doo yëngatu te doo bëree, di jaay mbër mi nga war a bëree àdduna te doo def dara nag? Xamoo loolu? Loolu du caañ-caay. Foofu rek laa waxee nag.
Léegi ñoom ñaar ku dàq xeex?
Génnee ma foofu ngir yàlla ak jëmmi Rasul.
Man foofu Combat royal la.
Yàlla may ndam rek.
Yow yaa ngi bëri combat royal ndax fii yaay king bi. Yow kay mieux placé pour décortiquer ko.
Ma la bëgg a wax tuuti ci Ku bëgg a xeex xeex, ku bëggul xeex xeex du am. Buñ bëgg a xeex xeex, suñ bëggul xeex duñ xeex. Gis nga benn mbër moo cuuneetul, ñu jox la xaalis ay millions, nga toog ba nit ñëw diriger xeex, duma la duma yu metti. Man du ma d'accord.
Ana Bombardier?
Du ma d'accord.
Ana Bombardier?
Comme ku ko duma?
Bombardier ana mu?
Kan moo ko duma?
Non, waxuma ana dañ ko duma, dama ne ana mu, ana mu.
Mu ngi fi.
Yaa ngi dégganteeg moom?
Non, gëj nañu déggante nag, mu ngi ci jàmm.
Mu ngi ci jàmm.
Waaw, parce que bu ma nekkoon ci safaan mu yëg ko, bu nekkoon ci safaan ma yëg ko.
Combat bi koy xaar, loo ci wax?
Comme?
Mu Balla Gaye, noo gisee?
Ah, ba mënuma ci wax lu bëri di, ñoom ñaari mbër lañ, kenn ku nekk saa nga sa combat kay. Nañ ko bëri si jàmm rek, ku yàlla may ndam rek nga xam ne kooku la.
Yow da ngay ànd ak Bombardier parfois di préparer combat.
Man sama combat? Waaw, am naa combat yoo xam ne ànd naa ak moom préparé ko.
Ma ne liiru instant bi yow rek lay déglu, moom kenn tudd.
Juruma di.
Waxuma la maa la jur de. Waxuma la ko de. Waxuma maa la jur de, dafa la laaj. Voilà, léegi may déglu li ngay wax rek, loolu laa doon déglu.
Li mu wax laa koy tontu.
Man kay déglu naa li nga wax rek, am nga dégg la.
Loolu am na solo léegi.
Am naa combat ak nu mu tuddati, Sayba Lamine Demba ci Bombardier laa préparé sama combat. Sama combat ak kan? Am na sama combat bu mujj. Man sama combat yëpp daa ëpp doole gi. Ci Bombardier laa ko préparé, waaye nag duul.
Digganteeg Leket.
Waaw, combat bi ma préparé ak moom taxawul. Moo ak Sayba Lamine Demba la, boobu taxawul. Boobu arbitre balaay fuuf daan naa waaj, waaye yi ci des nag ci écrit bi laa koy préparé, waaye nekkuma ak moom.
Digganteem ak Balla Gaye noo ko gisee?
Ku yàlla may ndam rek nga jël, ñoom ñaar ñëpp ay mbër lañ.
Koo faral?
Non, tuuti naa nag ci toog Lamine nga may laaj koo faral.
Kilifa nga.
Non, loolu du ma ko def.
Waa gaynde gi Liiru Jaan loo ci wax, gaynde gi Liiru Jaan?
Jàpp ma.
Gaynde gi Liiru Jaan noo ko gisee?
Ah, xaw ma di.
Combat la wala du combat moog Liiru?
Combat la kay, ku bëgg rek daan.
Waaw kay, sa diggante gaynde dafa taxaw.
Ah, ñoo ngi ciy wax de, man de pare naa.
Léegi combat foo koy waajale?
Yàlla nag.
Sa combat foo koy waajale?
Yëpp.
Mën na fu ne, mën naa fa ko waajee ji.
Angleterre, États-Unis, France.
Bëgg nañu génn réew mi rek, di ñaan président mu jàppale mbëri yëpp pour ku bëgg a génn dem préparer ci combat dem, ku bëgg a dem feneen jàpp préparer ci combat dem. Ñu ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla dogal ñu jàppale ñun ñëpp. Boy, maa ngi gërëm Alimane, maire Paoskoto, Ousmane.
Alimane bëgg nga ko de.
Waaw, dañoo bokk, suma waay la. Ousmane Gueye, maa ngi koy gërëm bu baax. Ousmane Gueye, Ousmane Gueye, maire Médina Sabax, di sama xarit, di sama lépp. Maa ngi koy gërëm, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal maire Kaymoor, di gërëm ñëpp, di gërëm waa Koungheul yëpp.